Seydina Muhammad mooy nabiyun Seydina Muhammad ala kulli lana min muhaddamu huwa fil kiramul asmaul akramu wa samsu wa nuran wal.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax baax, di leen ziar, di leen joxaat seen wàccuwaay bu wér wér. Di nuyu kullum rek kuy safoo seen Lutte TV rek, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di jox sa wàccuwaay bu wér wér. Tey nee na ni ñu ko daan defee ak ni ñu ko defee tey bokkul. Nee na ñu daan dem seeti ay mbër, tey nag promoteur moo xewle, ñu ñëwal ko fii ci Kuluk Kër Mor Sène, Touba Kuluk Kër Mor Sène, ni ko sama naataango bi waxee Fodé, Touba Kuluk Kër Mor Sène. Tey ñu ñëw fi, ñëwoon nañ fi nag, tey dellusiwaat fi, fas yéene fee couvrir ku mel ni ay ndogu at yooyu comme ni ñu ko waxee koor ak tey bii nag ñëw fii nii, maanaam sama jine caméraman Alaaji Fodé moo tax tey ma def sama balaat bu baax bii rek, jéem a ànd ak Alaaji Fodé foofu sama caraxe bu ko jëlaale, ñu dox dem xool nekk ci biir.
Linnaas ci kama masalan nujumu almaaw anta ni ka yow yonnen misbaaxu kullu fadlin famaatas durul illa anta wikalat waawo laka zaatu lee xulumu min al min xaybey wa min ali adama lasmaaw lam tazal mësta dañ di yeete, lam tazal mësta dañ di woote, lam tazal mësta dañ di yeeteeg di leele fi dama yuril kaw ni tuxtaaru lakkal ummahaatu wal abaawu maamadat ak bëri jom maamadat ak bëri ngëneel. Seydina Muhammad mooy nabiyun Seydina Muhammad ala kulli lana min muhaddamu huwa fil kiramul asmaul akramu wa samsu wa nuran wal bariyati anjamo ala laylatal israil wa naasu nawmahu. Ki nga tàntal tey Seydina Muhammad, Muhammadul Bushiri nee na kayfa tarxaaru xiyakal anbiyaau yaa samaaw an maxta wala daa samaaw Seydina Muhammad lam yusaawuka fil ulaaka wa qad la sanam minka dunuhu wasatnaaw hinna mama inna mama mama inna mama inna mama inna mama salun sifatika linnaas sika mama salun nujumu almaaw anta ni ka yow yonnen misbaaxu kullu fadlin famaatas durul illa anta wikalat waawo laka zaatu lee xulumu min al min xaybey wa min ali adama lasmaaw lam tazal mësta dañ di yeete, lam tazal mësta dañ di woote, lam tazal mësta dañ di yeeteeg di leele fi dama yuril kaw ni tuxtaaru lakkal ummahaatu wal abaawu maamadat ak bëri jom maamadat ak bëri ngëneel maamadat mooy borom damal teraanga yee maamadat fadratun min ar-rasul ila basharat qawmaha bikal anbiyaa tatabaha wooy mbokk yàlla yeneen baax na.
Salaamaaleykum yaay booy, maa ngi lay nuyu.
Tatabaha bikal wusuur wa tasma.
Maa ngi lay fay bu baax. Sant yàlla bu baax.
Ñu ñëw Touba Kuluk Kër Mor Sène, ñëw fees fi koor, fekk fi ay soxna yor teg ay taaj ay ndogu at lépp, ñu bëgg a xam lii ren la wala yàgg na.
Lii de yàgg na moom, yàgg nañ koy def. Bii mooy quatrième édition bi, 2021 lañ ko commencé, te boobu ba léegi nag amul tànku ginnaaw, tànku kanam la am. Chaque année rek muy gën a neex, di gën a yokk, di gën a jëm ca kanam, parce que dëkk bi moom chaque jour rek luñ fi commencé day nekk loo xamante ni day dem, duñ fi commencé dara mu arrière, parce que dëkk bi dëkku diine la, dëkku lislaam la, dëkku jàmm la, dëkku tamit ñaan la. Te ki koy organiser chaque année dañ koy ñaanal, sama mag la, ñoo bokk yaay, yaayam ak sama yaayam moo nekk sama magu yaay, muy Modou Dieye Sène. Ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér gi yaram, mu yàgg di ko def ci barke Yonent bi, dem ba xale yi aw ko ci te mu fekkee lépp, ndax mag joo xam ne la, baax na, gën na, riis na. Bu amoon ci beneen famille Dañ koy xaaraane, mais Yàlla def na far mu judd ci suñu famille. Kon nag suñu fierté la, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax te di ko sant, di ko gërëm, parce que li muy def nii fierté la, ndax dëkk yu bari am fa, te comme am na Kër Mor Sène, dañ koy sant daal, di ko gërëm, di ko ñaanal bu baax. Ndax man mii di wax ak yow nii, ci kii laa bokk, ci sargal yi laa bokk, ñu boole ma ci. Kon nag du ma mën lu dul rafetlu ko bu baax.
Biñ koy démarré, si lan lañ ko démarré woon?
Commencement bi comme nii la rek, dañ ko commencé def ginaar, def yàpp, def ko noonu ay tufe, te ba léegi tufe yi teggeeku wut, ba léegi ginaar ak yàpp bi mooy dox noonu, tufe noonu lañ koy def chaque année. Te xam naa ci gëléem lañ jëm ak yeneen, ndax buñ demee ba daanaka rey nag di ci war moom, daanaka gëléem ak yëpp lañ jëm incha allah. Ñu ñaan mu yokk rek.
Boor di wax daa xaw a metti, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Yéen tam maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di baalu ñëpp àq, di leen baal àq ci koor gi ñu dugg nii ci barke yonent bi. Merci beaucoup.
Yaa booy, ziar na.
Ñu ngi delloo ziar bu baax.
Tey ñu ñëw Toubacouta Kër Mor Sène, gannaaw bi ñu fi jógee léegi yàggut, tey ñu dellu si waat fi. Ñu bëgg a xam lii nii ngeen def ni ndogu yi nii, dañ koy soog a commencé wala yàgg na?
Lii de moom lee mu xaw a yàgg. Bu ma leen nuyoo kenn ku ne turam ak santam, maa ngi leen di jaajëfal ci déplacement bi ngeen jógee Dakar ba fii. Di leen sant nag, di leen gërëm, di sant sama borom kër muy Modou Dieye Sène, parce que moom lu jin njaakate mooy njaak. Doomu dëkk bi la, di defar dëkk bi. Xam nga doon doomi dëkk bi di defar dëkk bee ko gën. Dafa doon doomi dëkk bi ba pare di defar dëkk bi. Ñu koy sant di ko gërëm. Man jabaru magam laa. Lii 2022 la commencé. Bi ñu ko njëkkee def, ñun waa dëkk bi rek ñoo dajaloo ngoon jot ci bayaal bi, mu ñëw indi ay teraangaam, ñu dajaloo ci bayaal bi nii def ko. Bi ci topp mu gën a avancé. Ñu ciy sant Modou Dieye Sène bu baax. Bii mooy quatrième fois bu ñu koy def. Waaw, ñu ngi sant Modou Dieye bu baax nag, ndax ba mu xàmmee ko ci dëkk bi ba tey, lépp lu mu am rek jóge na Géejawaay bokk ko waa dëkk bi. Te bu ko neexoon mu jekk rek nekk Dakar, waaye loolu lépp defu ko. Modou Dieye, képp ku taxaw Kër Mor Sène, ñu ngi koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yokku fanam moom mboolem waa dëkk bi. Amuñu payam daal, wax dëgg Yàlla amuñu payam.
Lii da ngeen koy togg nii pour waa dëkk fa wala dafa am ñeneen ñuy ñëw?
Fi mu ne bu ngoon jotee nii, li ñu wër lépp dañuy ñëw. Fi mu ne nii ñi fi nekk ñëpp sax, dëkk bi li ñu wër, am na ay jigéen yoo xam ne nii ñu ngi ci togg yi, ñu ngi si waañ wi, dañuy ñëw. Bu ngoon jotee itam dëkk li ñu wër kenn du des, ñëppay ñëw toog, ñu bokk xiwlu, ñaanalante, ñu waxtaan, kenn ku ne dellu.
Yaay wali, ziar na.
Ñoo ngi dellu siyaar, ñoo ngi si jàmm bu baax.
Tey ñu ñëw fekk leen si waañ ñu ngeen def ay ndogu. Lii maanaam c'est la première fois wala?
Lii du première fois, lii mooy ñetteelu yoon mu di ko def Modou Dieye Sène, ñeenti yoon mu di ko def Modou Dieye Sène. Ñu di ko ñaanal yokk ndam rek ca kaw ca kanam ci lu baax. Modou Dieye Sène maa ngi koy ñaanal ñoxo ñaay ñi laan maa sàmba maa sàmbalat koora bokkut ak maa sàmbam di boo ndew. Baay Modou ak Baay Modou, Baay Modou min ko dippee mu ngi ci néegi, mu ngi ci lalam teen. Modou Dieye rakkam mu ngi ci lalam teen. Baay Laay nga xëyee kuluk yendu ji Daaru Salaam. Baay Moussa Ndiame nga xëyee kuluk yendu ji Daaru Salaam. Baay Ibou Sène a ngi ci ron bul gi. Baay Adama ngi ci ron bul gi. Baay Suley nga néegi mbaaloo. Maam Moor a ngi ci ron géej gi. Ñoo ngi koy ñaanal yokk ndam rek ca kaw ca kanam ci lu baax.
Mais mère, li nga wax nii si Dieye Sène neex na de.
Billaay dinaa ko wax ndax sama doomu nijaay la. Billaay.
Sa doomu nijaay du sang.
Sama doomu nijaay la, muy sama sang, mu baax ci man lool, macha allah. Ñu di ko ñaanal yokk ndam rek, ndax li muy def ci dëkk bi, macha allah, ñoo ngi koy ñaanal di def ci lu baax ci dëkk bi. Gis nga lii bu may bone mooy lu ndaw si di dëkk bi. Modou Dieye ba mu nekkee Dakar ba léegi di ñëw fii si dëkk bi, dëkk bi weeru koor bu jot dëkk bi njël lu ne am nga sa ceeb, am sa diwlin, am sa suukar. Mu di ko def di ko def ba Yàlla dimbali ko mu am xelam ñuy def ay ndogu di woo waa tund wi yëpp ñu ñëw jàpp si.
Kon ñoo ngi koy ñaanal yokkook ndam rek ci kaw ci kanam ci lu baax.
Mooy borom damal teraanga yee maamadat fadratun min ar-rasul ila basharat qawmaha bikal anbiyaa tatabaha wooy mbokk Yàlla yeneen baax na tatabaha bikal wusurun wa tasmaw bika alyaaw wa bada alyaaw ya nen wa bada.
Jamono bi ñu toll, ku bëgg ku bañ, Yàlla jox jamono bi ndaw ñi. Moo tax samay waxtaan li ëpp ci Mbuur dama koy jox ndaw ji. Jàkka ji may jiite ba weeru koor, xam ne kii xam ne ba weeru koor wi jeex du ma fa jiite benn yoon. Ay xele laa koy jox ñuy jàng ñu di ko jiite. Wastaqiloo bil ilmi, bu leen soxlawoo lu dul njub. Wastaqiloo bil ilmi, na ngeen soxlawoo xam-xam. Xam-xam yemul ci alquran ak français dong de, métier xam-xam la, métier xam-xam la. Ndaw lu jàng ba mënoo jàll ca njàng ma, demal nga jàng métier. Suñu maam Aadama junney métier la ko Yàlla wàcceel, junney métier yi kenn ku ne xañ nga ci, mën nga jël benn. Mu ne na ngeen soxlawoo xam-xam wala ifsi ak wattu seeni cër ba du ngeen ci def na ko dul noonu. Wa tilaawa ak jàng alquran bi ñu doon jàng, ku ko mën a jàng na nga ko jàngi, ku mu raw na nga fexe ba jàngal ko sa doom. Mu ne wala si moo man laysa amidan abidan rabbahu, bul ànd ak ku dul jaamu boroomam te di la ko digal. Bul wut xarit bu moo noonu. Ko defee mu xaddimaleek bu ñu jiital, ñu góorgóorlu bu baax ci jàngal ndaw yi, yar leen. Waaye fa tabaarakallaahu ndaw yi dëkk bii, ku leen xam xam leen ci liggéey, ku leen xam xam leen ci jom, ku leen xam xam leen ci dimbalante. Bañ na ko ba tem bi aqul jaar la, aqu dëkkandoo Maodo bi ustaas dina ci ñëw. Ko defee damay dagg rek, ndax bu ko deful damay féetewoo conférence bi, dama duma conférence bi. Ko defee loolu dañ koo jiitaloon rek, di ko wuy nuyoo waa dëkk bi, di leen ko sant ci bés bi ñu jël dara jaale ko kii nga xam ne mooy man maay moom. Ndax li Cheikh Abdoul Mansour daa wax, sama rakk ji sës ci man rëkk te duma rëkk. Tabaarkàlla ni ngeen ko jàppe, xam naa ko, xam naa ko. Moo tax ma ne biram tem bi def ko ci dëkkandoo, ndax ñooñu xam naa ne dañoo fokk dëkkandoo, dañoo mën a dimbalante, dañoo baax ci seen biir. Kon tem bi nañ ko def ci loolu njariñam, xam naa leen bu baax. Ni téere lépp lenn lu bokk ci alquran nekkatu fi, danaa ko indiwaat te ba duma ci bàyyi sax sidda. Moom mii maak moom ci Mbuur ñu di ñu wooye ay seex, ñoo bokk ñëwoonoo Mbuur benn at 1985. Bi ñu fi ñëwee avant ñuy am weer ñu xamante, mais xamante ci lan? Xamante ci lislaam. Bi ñuy luye maak moom, koñ bu kenn di ko luye, ka ca des luye ko, bu kooko toxoo kooko toxo topp ko. Kër yi ñu dëkk tey ci Mbuur ñoo ko bokk jëndandoo maak moom ci benn bés, ñoo fa bokk toxoondoo ci benn bés. Mooy imaam Ibrahima Ndaw mii nga xam ne sama seexandoo lañ koy tudde ci Mbuur. Ka ca topp mooy Murit Sow, lawbe lislaam. Murit Sow, lawbe lislaam, ci dëkk bi la dëkk, ndimb gii la dëkk. Ñu bokk Yàlla dajale ñu foofu, ñu bokk benn koñ. Xam nga ñaari adresse yooyu mu am comportement la. Xam nga biñ koy tudd tufli wu ñu Murit Sow ci nopp bi. Comme dafa liggéey ba am tur woowu, muy liggéey liggéey bu rëy ci biir Mbuur, di ko liggéeyal islaam, waaye nag di ko liggéeyal yoonu maam Serigne Touba.
Boo demee xel kom jaaga, moom mii moo fa am daara lawbe. Moom kot Sénégal ba mu daj, moom kot moo fa am daara joo xam ne ji ay lawbe ñoo cay jàng. At mu jot dina fa yóbbu 100 àlluwa. Bustaan daaray Sëriñ Seex bi nekk côté Tassette Mbuur, mat na ma donga ya di jëfandikoo ba ñu sosee daara jaak léegi, moom mii moo wut délégation. Saa bu ñu soxlaa matt ma, moom la sëriñ bay ka fa nekk téléphoné woo ko mu ñëw wutal leen matt. Fa tabarakallah, ñu bokk nag waar wi. Ñi ma la tuddal nii ñoo bokk waar wi di fa liggéeyal l'islam rek. Fa tabarakallahu, wax naa ko kii def conférence bi doomu dëkk bi la, jógaani wu leen de, jógaani wu leen ki fen, doomu dëkk bi la.
Bismillahi rahmaani rahim. Saadi dishaani naawar jannaani shaafi amaani wasil barayi. Ñu nuy bokk yëpp di leen siyaare tamit bu baax bu baax. Nuyoo bi ak siyaar bi Imam Makhtar Diop matale na ko sëkk. Dañuy jëkkanteeg waxtu wi. Siyaar bi ak nuyoo bi teg nañ ko ci loxo Imam Makhtar Diop mu eggale ko ci bokk yëpp. Kon li ci des mooy ñu sant Yàlla bu baax bu baax. Doonoo ñëw ngir gunge sunu doom, doonoo ñëw ngir accompagner ko, jàppale ko, ak kay wettili ko ci lan lii ko sunu borom defal tem na gàññak njariñ. Yàlla na ko muurloo bi jaay Rasulullah. Bu bàyyam amoon ngante danaan ma gungeel ma ko. Yàlla dogal bàyyam bii toogit di Ibrahima Ndaw bokk ci gunge gi. Kon Jóob, Yàlla nga fi ñeme yoonu lislaam, ku ci tege say baay di la gunge, bul tiit bu ragal. Ñu ngi nuyu bu baax biram bu baax moom bi tudde bis bi, waaye mut jéey seen it du noonu la dem umra. Yàlla dogal sabab bi mu xóot ci lool ak ñim ko bokkal fam dem yaakaaru lool te du fa fàtte wa dëkk ba. Yàlla na ko Yàlla dellu si ci jàmm bi jaay Rasulullahi alayhi salaatu wasalaam ak mbooleem comme fa àndal dem. Biram jërëjëf, fa tabarakallaahu. Solo neexoon it nga yónnee Matar rek ne ko yónnee ma biram, day mat sëkk. Tey dal ko yónnee, tey tamit dina ko matale. Waaye dangaa wax ne koo mën a àndal na àndal ak moom, mu yaatu lool te lislaam xatul. Waaye lu jiin njaaka weer wi nga xam ne moo sabab tey kenn toggu fi añ mu weeru koor Ramadan, mois de Ramadan lan wax. Ramadan li muy tekki mooy ni sawara di lekkee bakkaar, ni sawara di lekkee mat, sawara ni muy lekkee mat, Ramadan noonu lay lekkee bakkaar. Yàlla dogal ñu fekke ko te tal ko. Xam nga benn bato bu def ñeenti conteneur, benn bato bu teer, ñu ne bato bi lu ci nekk, ñu ne ñeenti conteneur a ngi ci. Conteneur bu njëkk bi xam nga mooy ban? Mu yërmande. Benn bato bi yërmande la def ba fees dell. Beneen conteneur bi ci des def njëggal ba fees dell. Benn bato bi ci des def njot ci sawara. Beneen bato bi ci beneen conteneur bi ci def laylatul xadar xayril bi alfi shahrin tanazzalu malaikatu ruuhu fiha bismi rabbi min kulli amrun. Génn guddi gu gën junni weer, conteneur bu ko def, bato ba ko def, war nañ koo teeru te teral ko. Nuyoo bi ni Da ciy bokk ci bis bi ngeen ko tudde. Turandoo daa for. Kii mu tudde kii Biram Jóob, ngeen wëlbati ko waat tudde waat ko bis bi Biram Jóob. Xam nga turandoo lu tax mu for? Soo demoon ba bitim réew nga gis usine bu bees tàq, liggéey potu sambur bu bees tàq, ñu defal la ci soow mu bees tàq, sa xel bu dee yar Sénégal ca wanag ya potu sambur yi fii gone yi di fi toog, su la dafa defalee njar sam xel wëlbati ko. Turandoo for. L'islam te yëkkatiwu nag fii ci Kuluk. Boo déglu woon léegi léegi bi ñuy doog a ñëw di julli ci jàkka ji, bi ñu jàng kaamil bi, soo dégluwoon nga dégg jooy iblis yi. Iblis ngoy jooy di onk di dem di war ne tey torox na fii ci Kuluk. Lu ko waral? Yëkkati l'islam. Nusi ali l'islam inda xurbati la dal jasairi mu niiri turbati. Moo tax boo léegi yowmal xiyaam suñu borom dina yëkkati mboolem ko yëkkati woon l'islam. Baabi yàllaaw kiraano xura wa bii ba xaye nabi shara. L'islam genn kër la woon, genn kër la woon, léegi muy àdduna. Genn kër la woon muy këru yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Moom kot, moom kot muy dox, muy dox, muy dox tey ba l'islam doon àdduna. Xoola rek alayhi salaatu wasalaam ni mu daj. Xëy na l'islam ñu ne ko boobu ci dalat bu ne dootu jógati. Moo ñoom, moo ñoom, moo ñoom ba ñàkk pexe ne ko nag lu ma la xew nan ko testé, nan testé Muhammad ndax li ko Yàlla yónni am na përëw wala déet. Ñu ne ko eh Muhammad, luy sa përëw? Mu ne laaj naa leen ko. Ñu ne ko dañoo bëggoon ëkk tànn na bii nga xam ne cee maam ba cee maamaat la deewoon nga dekkal ko. Ma ne la dekkalal la ëkk gii nga xam cee maam la deewoon. Alayhi salaatu wasalaam tàllal suñu borom loxo ñaan ko, jël tënk bi sele ray ko ci ëkk ba, ëkk ba naan jëbët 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 jëbët, naan xëf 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 xëf, tuur tuur léegi, meññ léegi, ñor léegi, waa maa ko lekk ci Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Alayhi salaatu wasalaam am na kuréel di mbët ci tàkkusaan, ci yor yor toog ba tàkkusaan ñu ne eh Muhammad da nga ne Yàlla la yónni, mu ne waaw, mbëtt bi ci suba la deewoon, dekkal ko ñu xool. Alayhi salaatu wasalaam raay mbëtt ma, tàllal suñu borom loxo, raay mbëtt ma, mbëtt ma naan ñeda dat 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 naan laa ilaha illallah Muhammad rasulullah alayhi salaatu wasalaam. Wante loo yi ngeen gis ni muy def nii, garab ba ko jëkk a def, yonent bi daa ñëw toog fekk mbooloo mi toog, mu warmal mbooloo mi ak kersa gu bare nga toog ca catu garab ga. Garab gi daal ne war ngiij ni wante looy def ba digg ker gi toll ak Muhammad Rasulullah mu fixé fa boppam moom alayhi salaatu wasalaam. Alayhi salaatu wasalaam am na ko am problème bu tànk, tànk bi dagg, ñu woo Rasulullah, Rasulullah daal di raay dagg-dagg ba tënk bi sell ya mu wér pelet, amul cicatrice. Sëñ Tuubaa ne ko Muhammadin tabibina al akimi aska sala may rabbil karimi. Muhammad Rasulullah daana dox ba yàgg picc yi wootante, picc yi wootante, rabaloo rabaloo ba yemale seeni laaf ak doxi Rasulullah ngir lan? Bañ jant bi tiimi Rasulullah muy tàng ci moom. Rasulullah alayhi salaatu wasalaam jàpp na kéwél. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam am na rëbb bu jàpp kéwél, kéwél bi dafa am doom, dénkaane ko ci foore bi ci ab ruq, génn doon doxantu ndeysaan di wut lu mu lekk ngir mu mën a am soow mu nampal ay doomam. Rëbb bi jàpp ko yeew ko, Rasulullah traversé kéwél ko eh Muhammad, lii ma lay wax ne soo demee ci gis bu da ko fa fekk. Eh Muhammad, yonent bi la gees gisut ko koy woo, mu ne ko man kéwél gi maa lay woo, dama am ñaari doom, mu ngi fii ci foore bi ma teg ci barab, waay waay damaa génn rek rëbb bi jàpp ma, mbëgg yow mi Yàlla yónni nga garanti ma, garanti ma ma dem nampal samay doom te dikkaat. Alayhi salaatu wasalaam jël buum nga li yeewal kéwél ba yeew ci ab tànkam, bàyyi kéwél bi mu dem. Rëbb bi daal di dellusiwaat daal ne waaw man kéwél laa fi yeewoon te tey bi ma ñëwee nit laa fi fekk. Yonent bi ne ko maa ko garanti. Mu ne ko mbaa jàpp nga ne su kéwél gi ñëwul ngay kéwél gi. Yonent bi d'accord.
Kéwél gi daw di daw di daw ndeysaan ba ca doome daal la doom yi namp leen, namp leen, xam ne tey ngeen mujj ñàmp ci man, ndax kat dan maa jàpp ne dan maa war a rendi tey, dan maa war a rey, ginnaaw dan maa war a rey rek namp leen ba suur ma dem. Rasulullah moom a garanti. Rasulullah alayhi salaatu wasalaam daal di garanti kéwél gi, kéwél gi dem nampal ay doom yi ndeysaan ba heure ba jotee mun a puqet ween wi ci gémmiñu doomam yooyu dawuti Rasulullah naan ko Muhammad ñëw na. Ndeysaan Muhammad génn waat buum ko ca tànkam yeewaatu kéwél gi, rëbb wi daal lan ma waral lii, kéwél gi nga xam mënoon naa jaar noona dem ak ni dee mi tee mu dellu soit ak yow en tant que Rasulullah nga mën a garanti ak kéwél gi ko su ko neexee daw teetu ko gisati loo ko waral. Muhammad da ko du ma tas yaakaar yi ku ma yaakaar na man ki ma sàkk muy sunu Borom subhanahu wa taala du tas yaakaar yi ku ko yaakaar. Bu jeexee rek Rasulullah alayhi salaatu wasalaam moom Yàlla def ko ngën gi bindeef, Yàlla xool ko ba mu neex ko mu def ko ngën gi bindeef. Muhammad Rasulullah moom nag moo xool Sëriñ Tuubaa ba mu neex ko mu def ko Xaadim Rasul. Ma bégal sama mbokk mu tuuti tuuti. Rasulullah alayhi salaatu wasalaam moo dem sa Borom subhanahu wa taala daal ko dama bëgg Sëriñ Tuubaa mu liggéeyal ma raama rasulillahi min ilahi kawnul xadimu fabdillahi. Sëriñ Tuubaa ne ma d'accord ak ñoom liggéey ba ne kon nag damay signé ak ñoom contrat bi antal karimu anal xadimu daarul adibi fii ka sanaa yi daal man bi may ñëw àdduna jaamu sama borom moo ma fi indi woon, waaye ginnaaw liggéey Rasulaay dab na ma fi, dama koy boole. Ñu ne Xaadim nooy def, mu ne salaatu sitta bi matti sitta taati i batta ma sanaa yi. Moo tax ma ne damay liggéey di liggéey di liggéey di liggéey di liggéey Rasulaay ba fekk ci pays bu kawe bu sell bu jige boromam ma xëyu ko da ko xeral baraya yaasal masaya yaasal ataaya na yonente bi gees ba ko saafi billaay. Day tënk kàddu yi, waaye soxna yi biram sàkk woon na ca man ñu déyante ñaari baat. Lu jën njaaka yéen a njaak, su neexoon jigéen ñi àdduna tukki, su neexoon jigéen ñi àdduna tukki, jigéen ñëpp su d'accordoon réunion ne bu amati doom, bu benn jigéen amati doom, kon ñi jotu juddu su dee te jigéen ñi amuñu doom àdduna tukki. Yéen ay àdduna, waaye yéenay suukar. Suukar xam nga suukar bisaab porok toll bu fa suukar sëyee ba sey fa ni muy mel du neex. Kafe gu suukarut xam ngeen ko, bu fa suukar sëyee ba sey fa ni muy mel neex ba dee. Lawal bul suukarut nag ñam ngeen ko waaye xat, waaye bu fa suukar sëyee ba sey fa ku togg lawal togg deseem. Jikko ju rafet la jigéen war am. Sëriñ Tuubaa moo ko tënk ci wama yetta kula di waaw miim yaa taatombe geef liif deel jigéen. Mu ne waaw gi da ngay woyof booy sëy, waaw gi da ngay woyof, miim gi da ngay muñ, yaa gi da ngay yaatu, taatoombe gi da ngay tabe, keef gi da ngay gore, laam gi da ngay laabir, deel gi da ngay dégg ndigal. Booy sëy da nga cey teg juróom-ñaari xaaf: bul xuloo, bul xeex, bul xeebaate, bul xarabaate, bul xaste, bul xaru, bul xamadi. Booy sëy da nga cey teg fukki naa: yeewu naa, sangu naa, jàpp naa, julli naa, jàng naa, taal naa, yekk naa, taaj naa, lal naa, tëdd naa. Te moytuguma ya yi day sëy naan yeewaguma, sangaguma, jàppaguma, julleguma, taalaguma, yekkaguma, taajaguma, lalaguma, tëddaguma, dañ koy tere ci ab sëy. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أرسله الله بالنور والهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñu ngi sant suñ boroom Yàlla subhaanahu wa taala bu baax, moom mi ñu may xéewal ak tawfiq dëppale ñu ba ñu mën a fekkee bis bii, di julli ci yenentam bu Muhammad alayhi salaatu wasalaam, di ñaan Yàlla na Yàlla gën a sëmbërtal yërmandeem ak i muccam ca yenent boobu ak waa këram ak i saxaabaam ak képp ku teg sa tànk ci diine jooju ba keroog yowmal qiyaam taxaw.
Ñu ngi jël nuyoo bi di ko teg ci loxo suñu baay Biram Jóob, mu tegal ñu ko ci loxo xalifa dëkk bi, waaye mu wesaaral ñu ko ci képp ku ko war a jot mu jot ko. Damay wax ne fi gën a yey ñun ñi di ay taalibe ñu def fa waxtaanu diine mooy bërëb yu mel nii. Lu tax mu gën a yey? Ndaxte ñeneen ñañ koy defal suñ leen ko defalul Yàlla duñu ko laaj. Ñeneen ñañ koy defal suñ ñu ko santoon ñu ne mënuñu ko ndaxte dañoo sonn, loolu yaakaar naa Yàlla duñu ko laaj. Ah, Oustaz Alaaji. Aleykum salaam wa rahmatullah. Waaye nag Yàlla dinañu laaj la nga doon wax nit ñi, ndax waxoon nga ko say mbokkum déet. Moo tax bërëb bu yey la ci ñu toog fi di jéem a nafar suñu diine. Beneen bi mooy su nekkee ne bërëb bu mel noonu moo gën a yey ngir ñu waxe fa diine it, ñooñi ñuy waxalit ñoo gën a yey ci déglu wax jooju. Loolu nag ñaari mbir a tax. Arab yi dañuy wax naan li kulli jawaadin kabwa, nee na fas wu nekk am nag faqastalu. Ñu faqastalu fii moo ñu gënal ñu faqastalu feneen, ndaxte suñ fi faqastaloo léegi dañuy jàpp ci suñu loxo ne ñu du nii nii la. Feneen nag mën ngaa faqastalu ñu jay la, mën ngaa baaxal ñu ne baaxut, mën ngaa sikkalit ñu ne dangaa baaxal. Te loolu nag yaakaaruñ ko ci bërëb yi. Moo tax yal na Yàlla nangul ñu jeego yi, Yàlla defal ñu tawfiq ba li ñu bëgg a génn dëgg dëgg ñu génn ko. Ñu ngi ndokkeel mbokk julli ñépp ci weeru koor, shahr ramadan al mubarak, di ñaan koor gi Yàlla bum doon suñu mujjantalu koor. Waaye nag oustaz, il faut mu am goo xam ne mooy mës a doon suñu mujjantalu koor nag. Yàlla bu mu doon gii, Yàlla bu mu doon yii di ñëw. Doomu aadama moom la Yàlla bindee noonu. Doomu aadama moom la Yàlla bindee noonu. Yal na Yàlla guddal fan yi lool ci wéral cër yi. Balaa maa tàmbali nag, dinaa am Sëriñ Ousmane Seck, yal na ko Yàlla yërëm yokk leeram ca Mbuur. Kilifa ga la woon goo xam ne sama maam Abdou da ko bëggoon lool, te man ci moom laa xamee Sëriñ Ousmane Seck su daan ñëw ci jàng ya. Daa bokk ci ñi ma jàngal koo xam ne moom kilifaam la. Kilifa googu di takk soxna, mu ñëw wax ko, nettali ko bañ koy tudd, tudd ma nu mu demee woon. Kilifa gi soxna si am doom, mu ñëw ca tudd ma nettaliwaat kii am doom nii bañ koy tudd, tudd ma nam demee woon. Mu amaat ñaareelu doom mu nettaliwaat ko fa, mu amaat ñetteelu doom mu nettaliwaat ko fa. Mu pare mu ne ko sëñ bi nag xanaa sama tudd mi ngay nettali nag doy na, comme nga tudd naa tuddaat, xanaa nag doy na nag nga nettali sama tudd mi nag. Waaye ma ne sama baay Maxtaar it li muy nettali sama baay Biram it doy na, loolu laa bëgg a wax. Waaw, doy na.
Waaw, xërte la, waaye nag doy na. Ni ñuy xel di wax maa ko yar rek, ñu daal di doyal. Moom nag dama ko yeb ànd ak ne mooy sama kilifa. Ate wenn saa yi damay dugal côté maam gi. Moo tax fi naan ma sànq joxel numéro Wave bi, ma ne ko yow la ñuy Wave wala man? Mbir yi wenn saa yi day jaar ci sama téléphone rek di dem ci loxoom te du ma ci bàyyil dara. Ñu ngi ñaan sunu borom tabaaraka taala defal ñu tawfiq. Am na nag jotaay boo xam ne am na nit ñu fay nekk, tudd leen benn yoon du doy. Il faut ku romb ci jotaay bi rek daanaka da leen di tudd. Ku romb ci jotaay bi rek da leen di tudd, ndaxte kenn ku nekk nam def ak yow moo tax. Kenn ku nekk nam def ak yow ak fam jaar ak yow moo tax. Man nag su may tudd ci jotaay bii, du ma tudd Biram, du ma tudd Maxtaar, du ma tudd Baay Alxaaji. Xam nga kan laay tudd? Sama papa Ibrahima Ndaw mii laay tudd. Ndaxte am na loo xam ne sama baay Biram war naa xam lu waral loolu. Ak xat-xataay yi mu xat bàyyi loola yépp ñëw ci bis bi, am na lu bari lu muy wonewaat. Yal na Yàlla yàggal diggante yi. Dañoo santoon ne nañu jéem a fàttalante ci lu jëm ci wàllu dëkkandoo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko Yàlla yónnee daa ñëw Makkatal Mukarrama, doon fa kenn ci seen biir. Yàlla li tax mu tànn yonent Yàlla Muhammad yónni ko moo ko xam, ak askan wi mu ko tànnee ak famille bi mu ko tànnee, lépp xiyaar la, xiyaarun min xiyaarin min xiyaar, lépp ak tànneef la. Mu amoon ci seen biir ay aada ak i doxalin yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa ñëw fekk waa Màkka di ko doxalee. Yooya da caa am yu baax lool, am ci yoo xam ne safaan la, am yoo xam ne daa fekk mu rafet lool, am yoo xam ne daa fekk mu ñaaw lool. Ya rafetoon yépp lislaam da koo gën a taaral daal di ko fi ba. Ya doonoon safaan lislaam da ko fee jële. Mu bokkoon ci ya ca lislaam, ya fi lislaam fekkoon te mës ko fee fekk, mooy dëkkandoo gu rafet. Arab yi dañ daan def suñ daan tagg nit, bokk na ci liñ ko daan njëkk a taggee, dañ naan diw xasanul jiwaar la, ku rafet ak dëkkandoo la. Moo tax ibnatu Xaatam at-Taa'i bi ñu xaree seenu dëkk, ndaxte woo nañ leen ci lislaam ñu bañ. Ñu bàyyi xel ne lislaam daawul ñëw rek daal di attaqué xeex. Da daan li njëkk yenent Yàlla bi li mu daan njëkk a def mooy da daan woote ci lislaam, ñu bañ. Mu woo leen ci lislaam di leen protéger, ñuy fay impôt, ñu yem ak jullit ñi ci lépp, ñu bañ. Ginnaaw gi nag yenent Yàlla bi daal di yeble nag ne dem leen nag xeex ak ñoom. Ñu dem, ñu ëpp ca ñoom ba ñu yéggee ne armée l'islam mu ngi ñëw, ñu génn daw, ba mu des ña ëpp ca xale ya Ak jigéen ña. Ñu daal di leen ni buub, daal di leen ni indi Madinatul Munawwara, ñëw teg leen ca fi ñu doon wax tey, indi leen ci pénc mi. Waaleykum salaam. Biñ leen indee ci pénc mi, am na yenn ñu ne waaye ñu ne am nañ fa ñetti fan. Bi ñetteelu fan bi matee, kenn ci mbooloo mi ci doon jigéen moo ne ñi ko garde: bàyyi leen ma, man ma dem wax ak Muhammad, ndaxte gëm naa ne li ma ko bëgg a wax, su ma ko waxee dina ma dégg. Ñu ne ko demal. Mu ñëw daal di laajte Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ak woyofam. Laataa ñu koy defaralal minbaram boobu, nit ñi su ñëwaan dañ ko daan laajte. Laajte googu sax moo tax ñu def minbar bi. Moo tax si nga Abu Bakr Siddiq, ba ñuy gàddaay ba ñëw Madina, ba ñuy duggee Madina, nit ñi naan kan la, daa jël kaalaam daa di kaalal Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, pour ñëw ku ñëw xam ne kii la, sang baa ngi alayhi salaatu wasalaam. Ñu ne ko Yonent Yàlla Muhammad a ngi nii. Ñu ne ko yow Muhammad, du wax yow Yonent Yàlla bi, ndaxte booba duggagul ci lislaam. Yow Muhammad, daan na ko man de tey damaa toll ci néew doole, fii ñu toll yow yaa yor kàttan gi. Daan ne ko moo ne de tey sama waay, sama baay, tey sama baay. Mu ne ko looy wax ci sa baay? Mu ne ko sama baay daa tabe woon lool, mënoon a joxe ñam lool, ku làqu woon ci moom mu làq la, ay dëkkandoowam daawuñu xiif daawuñu mar, ay dëkkandoowam daawuñu xiif daawuñu mar, ndaxte mu joxoon, mu lekkoon moom, mu joxoon ay dëkkandoom ñu lekk ba ñu naan moo ko gënal. Nettal yu bari ba mu pare, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di yëngal boppam, ne ko kuy sa baay? Mu ne ko Xaatamu Taa'i. Yonent Yàlla bi xam na Xaatam. Nu mu ko xamee mooy daa demoon ba waa arab yi suñ la bëggee wax ku tedd dañ naan ne dangaa mel ni Xaatam. Yonent bi Yàlla bi ne ko law kaana abuki musliman la tarahabnaa la. Da ko njëkk sax ne ko ne moo ne yow de sa baay jikko yi lislaam di woote yépp mu ngi woon ci moom. Ne ko sa baay su doon ne ab jullit la kon dinañ ko ñaanal Yàlla yërmande. Daan ne jullit ñi ndaw si moo mbooleem ku mu àndaloon bàyyi leen leen ñu ñibbi, ñu libéré leen ñoom ñëpp, ñu dem ba génn dëkk ba wàññeekuwaat ñoo ne ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah, ñoo dugg ci lislaam. Li ma bëgg a wax foofu moo di ne dëkkandoo gu rafet ci aada yi fi lislaam fekk la bokk. Ba mu fi ñëwee nag da ko suuxat gën koo rafetal, lool dinañ ko xam. La nga xam ne moom lañu njëkkee mooy place bi mu am ci lislaam, place bu màgg a màgg la. Alquranul karim yaxal na ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko. Sunu borom tabaraka wa taala daa wax ci sourate Nisa mu ne wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'a wa bilwalidayni ihsana wa bi dhil qurba wal yatama wal masakin wal jaari dhil qurba wal jaari al junub was saaxibi bil janb. Sunu borom ne ndénkaane digleg Yàlla gu njëkk féete kaw ndigle yépp mooy jaamu leen Yàlla te bu leen ko bokkaale ak dara. Wa ma xalaqtu l jinna wal insa illa li yabudun. Sun borom nee na binduma nit ak jinne lu dul ngeen ñu jaamu ma. Yow nit ki mboolem lu la Yàlla defal ci kaw suuf lu mënti doon nag, Yàlla dala koo jox pour nga sukkandikoo ci loolu, dimbali ko ci ba mën koo jaamu. Doole la, am xel la, xam-xam la, ak jot la, yitte la, ay bët la, dégg la, lum ci mënti doon. Wa jaala lakum as-sam'a wal absaara wal afidata laallakum tadakkaruun. Mu ngi ko tàmbalee ca wallahu alladi axrajakum min butuni ummahatikum la taalamuuna shay'an. Yàlla moo leen génnee yéen ñépp ci seen biir waajur ya, te ba ngeen fay génn xamoo leen dara, mënoo leen dara, mu defal leen yii yépp. Lu tax? Pour waabudu llaha wala tushriku bihi shay'an, jaamu leen Yàlla te bu leen ko bokkaaleeg dara. Moo tax yowmal qiyaam Yàlla dana woo nit ne ko looy joxe, looy joxe ngir mucc. Yawaddu almujrimu law yaftadi min adabi yawmi idin bi baniih wa saaxibatihi wa axiih wa fasilatihi allati tuwiih wa man fi l ard jamian thumma yunjiih kalla innaha lazaa. Balaa ja jeex. Ñeneen nit ki day ñëw yowmal qiyaam ne Yàlla kaay ma jox la sama njaboot ngir nga muccal ma. Est-ce que moom njaboot ga yowmal qiyaam? Déedéet.